Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare, ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Fass gannaaw li nga xamante ni moom la ñuy def, muy émission yi nga xam ne ñoom la ñuy def partager ak famille yi nga xam ne seen doom yi dañu réer, ñoom tamit ñuy am ñàqare ci li nga xamante ni moo di seen doom yooyu nga xamante ni ñu ngi dem te duñu xam fan la ñu nekk. Yàlla nag dogal ka ne saa bu ñu defee émission daal di koy dugal ci site bi, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan di partager, di commentaire, Yàlla def si xewal bu baax a baax ba ñooñu gis seeni ay doom. Loolu nag sabab suñu ay tànk file ci Fass, ndax ki nga xamante ni moom la ñu toogal, moom tamit doomam dafa daal di dem, boobaak léegi gisu ko, amu ci benn signe de vie. Loolu sabab nag ñun waa Wassare ñu ñëw seet si ko ngir mën a sekkal ak moom waxtaan, doomam jooju naka la demee, ci yan anam la demee ak kañ la dem. Dañu koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg si waxtaan bi. Nuyu Dakar TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu internet yëpp. Maa ngi tudd Kiné Mbengue, ak dëkk Fass, en face Obélisque, 7 boulevard Dial Diop.
D'accord, maman Kiné Mbengue, tey ñu ñëw seet si la ci njàqare bi nga xamante ni yaa ngi koy dund ci sa doom jooju nga xam ne dafa dem, boobaak léegi amoo ci benn nouvelle. Ndax mën nga ñu ñëwal tuuti ci mbir mi, naka la demee, an anam la sa doom jooju demee?
Moom daal, xam nga dañ koy garder, mais dafa am benn ouvrier bu liggéey rek génn, yor téléphone di wax ci téléphone am. Bu muy génn jotul wax ne nañu tëj. Bi mu demee rek, xam naa xale bi su topp ko, parce que man maak moom ñoo nekkoon ci sama nekk. Mu jékki-jékki rek bon bi ñëw ne ma: "Mama, ana Lamine?" Ma ne ko: "Anamu?" Xool ma ko ndax nekkul ci kaw. Ñu génn, gisuñu ko. Ñu wër fii yëpp, gisuñu ko.
Lamine moom ñaata at la am?
Lamine a 43 ans.
D'accord, ndax moom dafa am feebar wala dafa am problème bopp?
Dafa am autisme. Du wax. Boo waxee nag dina dégg, mais moom mënul wax. Bu génnee itam du xama fu mu wàññeeku, mënu ko parce que amul boobu xel, waaw.
Ndax Lamine jot na am jabar wala doom?
Déedéet, waxul, yorul xelam, xelam des na, mënul am jabar. Waaw.
Ndax dafa doon faral di dem comme dem yu mel nii wala c'est la première fois muy amal mbir yu mel nii?
Non, am na dem bu mu dem, mais dafa fanaan rek, le lendemain ñu gis ko. Mais bii moom lii c'est la première fois mosul am.
Ba mu demeek léegi, diire bi ci ñaata fan la toll wala ci ñaata mois la toll?
C'était depuis le 27 février ba léegi.
Amu leen benn signe de vie?
Déedéet, déedéet, amuñu dara, wax dëgg Yàlla.
Ndax Lamine mooy sa taaw wala?
Ah, moom rek laa am. Moom rek laa am. Déedéet.
D'accord, gannaaw ba mu réeree ak léegi, ndax jot ngeen a dem ci hôpital yi xool yi ba xam ndax?
Ci hôpital yi dem nañ fépp, dem nañ ci yëpp, dem nañ fa. Dañ nañ ba Dalal Xel Thiès.
Moom amul fenn foo xamante ne dafay faral di fréquenter?
Non, non, du génn. Lamine du génn, dañ koy garder. Dañ koy toppatoo ci kër gi, fi lañ koy defalee yëpp. Bu génnee dañu ànd peut-être ak oto, ñu génn ko mu promené wu, mais bu dul loolu déedéet.
Mbir yu mel ni bu amee, ñenn saa ñu si bëri seen xel dañuy daal di ñaaw. Ndax jot nga dem ci hôpitaux yi, dem ci morgue yi, dem xooli ba xam?
Ci hôpitaux yi dem nañ, ci hôpitaux yi dem nañ, ci hôpitaux yi.
D'accord, ndax jot nga dem seeti sëriñ yi tamit ñu joti la xoolal comme njàqare bu mel nii bu amee?
Lañ lay wax, man demuma personnellement, mais samay mbokk amul fu ñu demul. Damay toog rek, samay mbokk ñooy ñëw ne ma defal lii, saraxel lii, defal lii. Ñëpp dañ lay laaj yéreem te doo ba léegi dara.
Ndax buñ demee ci sëriñ yi, ñoom lan lañ leen di wax exactement? Dañ naan
Ñii dañ ne naa mu ngi ci kër, mu ngi ci loxo, ñu ngi koy toppatoo, nekkul ci mbedd dootul am. En tout cas man, pour man nekkul ci mbedd, parce que amul fu ñu tegul suñu tànk pour wër ko. Waaw, amul fu ñu tegul suñu tànk. Dama defe ne xëy na nit daf ko yërëm peut-être téye ko, mais kooku itam war nga laajte kii yaayam fu mu dëkk, wala nga dem si kii Boo demee police wala yooyu, wala nga dem ci rajo yi, nga signalé ne for nga xale. Man dama ragal ne peut-être dañ ko for, mais warul nekk ci mbedd, parce que bu nekkee ci mbedd ba heure bi dina am lu ko dal, parce que hygiène de vie boobu xamu ko. Waaw, xamul loolu. Dañ koy toppatoo, du tilim, du salte, du def dara. Jaaxle na.
Ndax mën nga ñu wax Lamine moom bi muy dem naka la solo?
Jean la soloon ak chemise Lacoste bu rayé gris am blanc ak noir.
D'accord, mën nga ñu wax moom dafa njool wala dafa gàtt wala?
Dafa njool, dafa xeereer, am tache nii tuuti ci kanamam bu ñuul.
Mais moom boo waxee ak moom du la mën a tontu?
Ku ko ne Lamine dina xam ne moom nga woo. Ku ko gisoon tey nga xam xàmmee ko, boo nee Lamine dina la gestu. Waaw, parce que loolu xam na ko.
Ku ko gis xàmmee ko, ndax boo ko nee kaay ma yóbbu la fi nga dëkk, ndax moom dina nangu wala moom?
Bu dee ku mu xam dina la topp nga indi ko.
D'accord. Yaay, tey lan nga yëg sa doom dem boobaak léegi, mu nekk benn doom bi nga xamante ni moom rek nga am, moom rek nga njëkk a gis ci doom aussi, muy sa taaw, boobaak léegi xamoo ci lan la nekk, xamoo ndax mu ngi lekk, xamoo ndax mu ngi naan, en tant que yaay ban yëg-yëg nga am?
Metti. Soo tiimee lekk doo mën a lekk parce que xamuloo ndax sa doom a ngi lekk. Soo tëddee doo nelaw parce que xamuloo yan condition la nekk. Boo demee bay tëdd nag sa xol day naqari parce que li nga ko tàmmal moom tëral defar ko mu tëdd ci néegam, xamuloo fan lay tëdd, xamuloo si yan condition la nekk. Dafa metti, c'est dur, kenn mënu ko wax. Li ngay ressentir yow rek yaak Yàlla yaa nga xam, nit xamu ko, mënoo ko expliquer.
Kon jamono yi daal yombul ci yow?
Non, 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 non. Metti na torop, mais dama jël Yàlla rek teg ko sama kanam te xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind xam na fan la nekk. Ñun xamuñu ko, gisuñu ko, mais suñu borom mu ngi koy gis. Yàlla na ma ko sàmmal ba delloo si ko sama loxo. Fi mu nekk maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ko fa dara jot, Yàlla bu ko dara metti.
D'après bi nga koy wër ba léegi, ndax jotoo am sax ñu la ne romb na fii wala gis nañ ko fii wala séen nañ ko fii?
Dañ lay wax, mais da ngay dem doo gis dara. Dañ lay wax, am na ku ma ne woon temps yi gàddaay waa gis naa fa ku nuroog moom. Ñu dem ba gàddaay wër ba benn baraak, dem ba Malika, gisuñu dara. Même avant-hier am na ku ma ne gis na kenn si Pétavin bi, ma dem mais du moom. Même hier nuit am na ku ma woo ne mën naa ñëw hôpital parce que dafa am ku ñu feloon ci autoroute bi te gisuñuy mbokkam. Guddi gi yëpp nelawuma. Bu le matin daf ma laaj photoom, ma envoyé ko photo bi, mu ne ma ki ma gis du kii.
Ba léegi yaa ngi dundee yaakaar?
Ah oui, mu ngi dundee yaakaar parce que Yàlla mu ngi koy gis. Ñun ñoo ko gisul, mais suñu borom mu ngi koy gis.
Tey lan moo la gën a marqué ci journée yi nga xamante ni toog nga ko sans sa doom jooju nga xamante ni moom rek nga am?
Ah, dafa may wéetal, moo ma doon wéetali parce que fu ma toog mu toog fa, fu ma taxaw mu taxaw, fu ma toog mu toog. Da ngay wéet, da ngay wéet.
D'accord. Boo amee message booy lancé, fekk ne nit moo ko gis daal di koy fekk ci mbedd mi, am yërmande ci moom ba téye ko ci këram, tey nga jàkkaarloo ak moom, lan nga koy wax?
Kooku rek bu fekkee ne nit moo ko for te am yërmande ci moom, na xalaat ne kii itam war na am yaay, te peut-être yaayam mu koy wër, mu dawal Yàlla rek xool dem ci rajo yi wax ne for na, parce que xale bi yaayam soxla na ko, yaayam namm na ko, yaayam bëgg na ko gis. Waaw, yaayam bëgg na gis doomam. Dellu jaamu Yàlla, mottali jaamu Yàlla si moom, parce que damay jaamu Yàlla si moom, waaw.
D'accord. Kon daal fi mu nekk nii mën naa ne njàqare sax bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi koy dund jamono yi, ndax tey bu ñu nee élection dañuy wax lu ci bari lu ciy xew, mbedd mi fi mu nekk nii wóorul, àdduna dafa daal di tëradi.
Surtout nag suñu commencé tëgg guddi rek sama àddina yàqu, parce que dama naan moom buggul bruit. Non, moom xamul bruit, bruit la bañ, ak fu nit ñi bari dafa jaar, bugg ko. Moo tax bu ñu commencé ma dégg gaa ñi yëngal fii rek sama àddina damay jaxasoo.
Kon fi mu nekk nii daal mën naa ne ñàkk xel bu dal nga toogaale.
Waaw, wallaahi doom, njàqare bu metti metti laa toogal, waaye yëpp dama koy delloo suñu borom rek.
Koy ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën ci màggaayam ak mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla na ma Yàlla feeñal sama doom, indi ko ci sama loxo te bu ko dara dal. Loolu rek lay ñaan suñu borom, Yàlla bu ko dara jot.
Ndax jot nga dem police déclaré?
Waaw.
Boobaak léegi woowuñu la?
Déedéet.
Waxuñu la dara?
Déedéet.
D'accord. Tey message bi ngay lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan, bu ñu ko gisee naka la ñuy def, fan la ñuy jaar?
Ah, ku ko gis rek mu woo ma ci 77 650 30 34.
Tey ko amee message booy lancé jëmale ko ci waajur yi, ndax gis nañu mbir yu mel ni tamit li muy am daal dinay bëri lool, ñi nga xamante ni dañuy riir, tey seen mbokk yi toog nekk ci loo xamante ni njàqare lay doon. Tey bu amee message boo xamante ni danga koy lancé jëmale ko ci parents yi, ban message lay doon?
Mais est-ce que parents yi aussi, parce que ñun ñu ngi nii dañuy garder, dañuy toppatoo, dañuy seet, te kii rëcc nañu. Xam nga aussi ndogalu Yàlla nit mënu ci dara. Ah, lii Yàlla moo ko dogal. Man gëm naa ne ndogalu suñu borom la, parce que koo xam ne dañ lay garder, ñëpp lay surveiller, ñëpp dañuy daw si moom. Dama am bon boo xam ne day daw si moom, ki koy garder mu ngi fii, fii la dëkk. Waaw, Yàlla, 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 Yàlla gëmmul nelawul.
D'accord, joxe ma numéro bi, kàddu gu mujj gi lan lay doon ak sëriñ yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te mën la dimbali ci sa doom aussi?
Ah, ku ma si mën a dimbali rek, maa ngi lay xaar, maa ngi lay xaar nga dimbali ma rek te Yàlla tax ma gisaat sama doom ci jàmm. Loolu rek laa bëgg, gis sama doom si jàmm rek.
Kon daal mën naa ne jamono yi lu bëri manqué na la ci sa doom.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi Yàlla.
Yaay ji wéet na lool.
Yàlla baax na, yaay ji wéet na, bëgg na gis doomam.
D'accord, jërëjëf moom.
Waaw kay, merci beaucoup, Yàlla.
Amiin. Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Yaay ji wéet na lool te bëgg a gis doomam Lamine. Dégg ngeen ko, moom mu dem boobaak léegi yaayam ji toog mu am ko moom kese ci doom, gisu ko, dégg ko, xamul ci lan la nekk. Lamine bëggul bruit ak gis ngeen tëgg mi, yuuxoo yi ci mbedd mi ndax élection yi, sedd bi metti na lool. Fi mu nekk ni xiif wala rek mar war a naan, te moom fi mu nekk nii mu ngi ci mbedd mi, yaayam xamul ci lan la nekk, am njàqare lool ci doomam jooju nga xamante ni dem na. Kon képp koo xamante ni rek gis nga Lamine moomu, photo yi dinañu ko dugal, dinañu dugal numéro yaayam ji, wala képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi toy jàpp ci li nga xamante ni moo di ci liggéeyu waa Wassare, ci ñi nga xamante ni dañuy réer, seen mbokk yi di dund ci njàqare, ci coono, waaye ci tiitaange. Numéro baa ngi noonu, mën ngeen a woote ci fu ngeen ko gis, ngeen wax ñu, ñun dinañu wax yaayam mu ñëw xool si doomam jooju, ndax li mu wax daal dinay daw yaram. Yaayam na mën a doomam ji, yaayam mu ngi ci njàqare ndax doomam ji xamul ci lan la nekk. Kon képp koo xamante ni rek gis nga Lamine moomu, nga woo ñu wala nga woo yaayam, bu ko defee mu daal di ñëw jël si ko. Képp koo xamante ni tamit sëriñ nga, Yàlla daal di lay may te ngay def rek te Yàlla rek tax rek la ñu wax, nga def te Yàlla rek tax ba Yàlla nit ki nga xamante ni moo di Lamine moomu aussi mu mën a dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di ay loxo yaayam, ndax yaayam soxla na ko ci wetam, yaayam wét na, yaayam namm na doomam. Kon képp koo xamante ni rek mën nga ci jàpp, nga jàpp ci bu baax a baax. Mbir maa ngi noonu, comme ni ñu ko doon defee saa su nekk, saa bu ñu dugalee vidéo rek am yaakaar bu rafet, am wàkkilu ci Yàlla, comme ñoom ni ñuy amee yaakaar ci ñun, ñun tamit noonu la ñu amee yaakaar ci yéen, ci aimer, commentaire, partager ba vidéo bi daal di wër réew ba ñëpp gis ko, ba fu ko defee xale boobu daal di feeñ, mën a dellusiwaat ci ay njabootam. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla may ko xolu muñ ndëgër laay, waaye di ko ñaanal doomam boobu nga xamante ni moo dem, mu mën a dellusiwaat ci wetam, te Yàlla dina ko def bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, ci barke weeru koor bi. Di jaajëfal xaalis sama doom, sama caméraman, di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak Sista Mbène, taalibe Sëñ Abdul Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.